Ennemi depuis ñu commencé hip hop ba léegi, rappeurs yu bëri dañu leen a dominer.
Hey, rappeur yëpp la ñu dominé, dominé fépp, ëpp leen di degré. Dëgg la, Kebetu rek la ñu ëppale, maa ni la KBC bi ñooy déroulé.
Salaamaaleykum sunu mbokk internet yi, bu dee gan nga ci seen bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné di partager. Balaa ñuy door a waxtaan, ñu door ko kii di Lamine Gassama. Temps yi amul club, mujjee na am club ci Espagne, troisième division, Sabadell la mujjee signé club, troisième division Espagne la nekk. Temps yi amul woon club, mujjee naa signé ci Sabadell. Bu ñu fa jógee, ñu doore sa waa Barça. Kii di Xavi mi ngi leen naan fexe leen ba am ndam. Moo tax mu naan fexe leen ba def le tout, fexe am ndam. Bu ko defee ñu ne ba Real match bu métti lay doon, amul taxaw di nooyi, xaru leen match bi yëpp. Aller bi 0-0, retour bi ñoom ñoo dem fekk ji Galatasaray Turquie. Bu ñu fa jógee, waa Real ñu bëgg a yokkal contrat kii di Modric. Temps yi contrat am 2023 lay jeex, waaye gaa yaa ngi ko bëgg a yokkal pour mu dem. Nee nañ ko mag bu dul bàyyi la, mag bi am na tuuti ñam. Gaa yaa ngi koy toog di waxtaanee naan Modric mag la, wante terewul mi ngi àndal xale yi mel ni ku am 18 ans. Bu ñu fa jógee, ñu door rek kii di waa Barça jigéen ñi, seen féminin ñoo mujjee door Real 5-0, daal di jël coupe bi. Championnat lañ doon jouer, ñoom ñoo jël paie, daal di jël coupe bi. Moo tax kii di Xavi di tàggal waa Barça ne am leen fulaat fayda comme ni jigéen ñi nu ñu jëlee coupe bi xaru ko, bu déwénee fexe leen ba xaru ko. Bon, bu ñu fa jógee, ñu door rek kii di Kessié, Milan la nekk, doomu Côte d'Ivoire. Bu moo Barça am nañu accord, Barça da kaa bëgg a jënd. Fu mu nekk nii am nañu accord, déwén day dem Barça. Bu ñu fa jógee, ñu doore si kii di Lewandowski, Haaland ak Mohamed Salah. Kii di waa Barça da leen a bëgg, Barça da leen a bëgg. Déwén seen ñoom ñëpp, ñoom ñett ñëpp seen contrat déwén lay jeex. Te kii di Haaland, City bëgg na ko, Bayern, Real Madrid, Barça, ñëpp a ko bëgg. Ñett ñi la Barça fas yéene déwén mu recruter, jënd leen ci seen xaalis. Loolu lay waajal ni déwén pour saison bees. Ñu door ko kii di Real Madrid, kii di Vinicius. Temps yi dafa am tolof tolof ci Real de Madrid, gaa yaa ngi koy saaga, lu nekk ñu ngi ko koy wax. Temps yi amatul temps de jeu. Kii di Kylian Mbappé, semaine prochaine day signé ci Real de Madrid. Moo Real mujjee nañu am accord verbal bu saison semaine bii di ñëw la tey jubali direct Real Madrid. Keroog dem na Real doon def visite médicale pour semaine bii di ñëw mu mun a dem signé gratuit, librement lay ñëwee. Te Real ñi di xool Haaland naka la ñuy def ba am ko. Kylian Mbappé rek lañ bëgg. Buñ fa jugee, dañuy di wuti ji Haaland ak ñeneen ak ñeneen. Buñ fa jugee, ñu dooree xibaar bi ci président Real Madrid Florentino Pérez dafa yëkkati 1 million di jàppale kii ni waa Tur kii ni Ukraine, seen xeex bu fa amoon ñëwat waa Russie, mu leen jàppale pour ñu faj seen gaay yi. Kii di Ferland Mendy dafa blessé woon, match bii di ñëw du si bokk. Classico Barça Real du si mus a bokk ndax daa gaañu. Rodrigo wér na, kii di wér na, Karim Benzema. Kii di Diego Simeone dafa dem ñoo doon jàkkaaroo kii di Manchester United, daa koy dóor 1 bal si dara. Kii di Manchester United mujjee nañ ñoo toog ci Ligue des Champions. Waa Atlético Madrid ñoo qualifié quart de finale, di waajal tirage le 18 la ñuy tirage. Ligue des Champions Espagne moo nekk nii, Real moo nekk gu meilleur buteur ci Ligue des Champions, topp ci Barça, Atlético, Levante, Séville, Deportivo Alavés, après Villarreal, Malaga ñoo ci toppagum. Real moo fi jëlagum p 171 bii la am, kii am 158 bii ci Ligue des Champions. Match yi ñuy jot a gagné yëpp 171, kii di 158. Buñ fa jógee, ñu doore ci quart de finale yi. Équipe yi ñoo jot a qualifié gum ci quart de finale yi: Atlético Madrid, Bayern, Benfica, Liverpool, Chelsea, Real Madrid. Léegi tey match yi am match kii di Chelsea Lille, ku ci gagné qualifié quart de finale. Bu dee Juventus Villarreal, ku ci gagné la qualifié. Match bi léegi mu dooree, léegi mu jeex, 5 minutes mos des daanaka bu jeex. Te Chelsea moo mu ne 2-1 fële 0-0. Buñ fa jógee, ñu dem ci cadet Real yi. Kii di Babacar Diougou, cadet Real la nekk. Contrat am te doon ren la waroon jeex, gars yi di négocier pour mu yokk. Bu saison bi jeexalee, contrat am jeex. Te da ngay gars yi ñu ngi négocier waa Real pour mu yokk. Te xale bu mun football la, xale bu amul temps football, fu mu def yaakaar moom la mun. Buñ fa jógee, ñu door ak kii di Alfred Gomis. Coupe d'Afrique bi di am Sénégal Égypte tu si bokk ndax dafa loxo bee damm. Waa Stade Rennes nee nañ 10 semaines lay toog fu góolu ndax loxo bee damm. Keroog ba ñuy jàkkaaroo Lyon, La génn ab blessure la daa gaañu woon, moo tax mu loxo bi damm, 10 semaines lay toog. Buñ fa jógee ñu dem si kii di Edouard Mendy. Tey ñoom ñooy jàkkaaroo kii di Lille. France la ñuy jubali doon jàkkaaroo ñoom. Match lu des daanaka mu jeex bareetul. Temps yi Thomas Tuchel ñu ngi koy gërëm. Kii di Mohamed Salah daa blessé woon. Tey Liverpool Arsenal du mun a titulaire, deuxième mi-temps rek la mun a dugg ndax daa luy blessé woon. Fu mu nekk nii mi ngi entraînement équipe bi nànk-nànk. Coupe d'Afrique bi di ñëw dina si bokk, Sénégal Égypte. Kii di Ismaïla Sarr dafa amoon blessure, temps yi commencé na ji entraînement nànk-nànk pour Coupe d'Afrique Sénégal kii nii Égypte mu mun see bokk. Le 25 la, vendredi la kii di génne lii nii liste bi. Kii di Pape Matar Sarr mujjee na signé si Tottenham. Déwén bu saison bi jeexee nii rek tey dem jubali kii di Tottenham, mujjee naa signé. Jaajëf.
Ñu ennemi depuis ñu commencé hip hop ba léegi, rappeur yu bëri dañu leen a dominé.
Eh, rappeur yëpp la ñu dominé, dominé fépp, ëpp leen di degré. Dëgg la, Kebetu rek la ñu ëppale. Maa ni la KBC bi ñooy déroulé.